Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Man la Awa Ngom, di doomu Mbàkke, jànge Mbàkke, liggéeyee Touba, def 25 ans de service à l'hôpital Ndamatou. Waaye di nuyu sama naataango yi ma bokkal plateau bi, di ci jiital Serigne Khadim Sylla, moom mi ma def honorable. Maa ngi bëgg a waxtaan si, xam naa ne présentation mouvement Ànd Taxawu Liggéeykat yi def nañ ko, réalisation yi merci ñëw na si, waaye may bëgg a wax rek si jafe-jafe yi nga xamante ni Mbàkke dañ koy dund. Sëñ Khadim Sylla, ñu leen di dénk su ngeen demee Assemblée nationale, département de Mbacké dafa am jafe-jafe lu jëm ci santé, parce que man ci santé laay liggéey. Hôpital bii nga, centre de santé bii nga xam ne mi ngi Mbacké, bi mu fiy nekk boobu moom rek moo fi nekkoon centre de santé Mbacké. Touba amuloon centre de santé. Touba poste de santé la amoon, mu bu nekkoon 28. En 1982 lañu def centre de santé Touba. Boobu fekk na Mbacké amoon na centre de santé, yàgg na. Su ñuy def relèvement de plateau technique, damay ragal ne damay jàpp ne Mbacké kon waroon naa am sax hôpital de niveau 1. Mbacké fi mu toll, Mbacké amul un gynécologue. Mbacké fi mu toll, Mbacké amul un urologue. Mbacké fi mu toll, Mbacké mérito wul lii. Mbacké mérito wul ba léegi centre de santé depuis 1900 xaw ma kañ ba léegi Mbacké centre de santé lay am. Ay médecins généralistes nekk fa nag, waaye yu jàmbaare aussi. Ci docteur Mbacké tamit ma di ko remercier encore une fois, mën-mënam mi ngi koy def, waaye Mbacké dafa am jafe-jafe santé. Te ku xam nit ne bu wérul mënul liggéey. Nit ki bu wérul, lii ñuy def sax boo wérul doo ko mën. Kon nit ñi dañu war a wér. Kon defe naa Touba Mbacké jar na fi mu toll nii mu am hôpital de niveau 1. Muy suñu jafe-jafe nag, ñu di leen ko wax les honorable Pape Djibril Fall, Serigne Khadim Sylla, loolu ay bëgg-bëgg waa dëkk bi la. Ñu di leen ko yóbbante parce que projet yi foofu lañ koy voté, ngeen war a dem ci député yi, te ñun danañ leen voté. Mbacké Touba moom, région de Diourbel, jàpp leen ne li ñu gis ngeen wan ñu ko ci réalisation, li ñu gis ngeen ko waxtaane toujours, di dox ci cause boo xamante ni da ngeen bëgg dox ci ak yelleefu borom ñi population bi. Lu mu gën a sori sori sori, yéen a ngi jooytul kooku pour mu jot ak yelleefam. Kon jàpp naa ne bu ñu leen waxee loolu dina faju. Mbacké ak Touba am nañ problème évacuation eaux usées, am nañu problème bi bu tawee tuuti kenn dootul mën a jàll. Eau pluviale am nañ problème pour évacuation, mais eau usée tamit am nañ problème pour évacuation. Loolu yëpp suñu ay jafe-jafe lañ. Ak xam nga ne tali yi moom Touba macha Allah, mais amul ay tali. Pavé yi bëgg nañu ko, marché yi aussi bëgg nañu renouveler ko, defaraat ko. Yu bari ay jafe-jafe la yoo xamante ni yaakaar nañ ni yéen su ngeen demee Assemblée nationale di ngeen ko xeex. Mbacké ak Touba am nañ problème mu ndox. Ku ne xam na ne ndox mi baaxul, ndox mi dafa am xorom. Insuffisance rénale yi mi ñuy bëgg a rey, insuffisance rénale yi mi ñuy bëgg a rey, HTA mi ngi ñuy bëgg a rey. Maanaam suñu mag ñi amatuñu ay tànk yu ñuy doxee, koo ci gis dafa feebar. Lépp ndox mi moo ñu ko teg. Suñu ay jafe-jafe lañ, ñoo ngi leen koy dénkaat. Su ngeen demee Assemblée nationale ngeen xeexal ñu ko ndax ñu mën a am ndox bu neex, ndox bu propre pour ñu mën ko naan. Ñoo ngi leen di dagaanaat ne leen Touba ak Mbacké tàllal nañ leen loxo, yéen yéen a ci des. Bis boobaa dinañ tànn bi nga xamante ni mooy bu baax bi, bleu blanc bi nga xamante ni Pape Djibril Fall moo nekk ci bopp bi, moo nekk ci photo bi. Serigne Khadim Sylla nee naa leen ba tàyyi mi ngi ci liste Pape Djibril Fall. Bu ngeen demee tànn leen bi nga xamante ni moom moo am picc bi te photo bi Pape Djibril Fall nekk ci. Voilà, bii mooy spécimen bi. Su ngeen demee ci bureau de vote bi, bii ngeen fay fekk. Serigne Khadim Sylla mi ngi ci biir. Ku voteel bii Serigne Khadim Sylla nga voteel. Te jàpp naa ne moom ak réalisation moom Touba ngi nii di jàmbat industrie, ndax bu ñu ko amoon jigéen ñëpp dinañ dem liggéey. Serigne Khadim Sylla ñëw implanté fi industrie, yéen ñëpp di ngeen si jot, ku ci nekk dina ci liggéey ba retraité doomam liggéey ci. Macha Allah, teg na ko fi tey askan bi rek moo tax mu teg ko fi. Maa ngi nuyoo nag bu baax ndax dama dëkk Mbàkke, ñu ci bari dinaa leen nuyu fii ci koñ bi.
Di nuyu waa kër yoo xamante ni dama bokkoon ak ñoom, ñii dama bokkoon ak ñoom classe, ay sama grand frère yoo xamante ni dañ fi nekkoon, nekkatuñu fi. Maa ngi ñaanal ku mel ni Mbay Si Caam, yàlla na ko Yàlla yërëm. Baba Mbaw, maa ngi koy ñaanal, yàlla na ko Yàlla yërëm. Boussa Fall, maa ngi koy ñaanal sama yaay jooju moom itamit.
Pour avoir une bonne communication, dites Balcom. Balcom, bienvenue chez vous.